Sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk jullit ñi ngi sant borom bi, di julli ci yonent bi, di leen nuyu te di leen ndokkeel, di balu ñëpp àq, di soññ sunu bopp te di leen soññ ci ragal Yàlla ak farlu ci topp ndigal yi te moytu tere yi. Gannaaw loolu, bokk yi, ñu ngi ndokkeel julliti àdduna bi yépp ci weeru màgg wu tedd wi nga xam ne ci la sallallahu alayhi wa sallam feeñoon. Jëmm ju tedd jooju te mat sëkk ci bind ak ci jikko, moo gën a mat ci bindeef yi yépp, bind ak jikko. Sëriñ Tuubaa nee na ku mel ni moom mëseesu ko gis te kenn du ko gis ba faw. Mooy soppeb sunu boroom bi mu gën a doyloo ci mboolem bindeef yi, moo gën a màgg ci bindeef yi, ëpp ci daraja, gën cee kawe, gën cee nekk soppeb sunu boroom. Mooy ki ëpp xam-xam ci nit ñépp, gën cee setu làmmiñ, gën ko cee leerle, gën cee dëggu ay wax. Moo ëppoon ñépp kersa, gën a wóor ci nit ñi, ëpp ciy teggiin, gën cee nekk jàmbaar. Moo gën a ñawum xel ñépp, moo ëppoon yërmande ci nit ñi. Mboolem jikko yi sunu borom gërëm yépp daje woon na ci moom. Moo tax sunu borom tagg ko tagg wu rëy wi mu ko tagg ci alxuraanul karim: wa innaka la ala xuluqin azim. Jépp jikko ju ñuy ŋàññ ci doomu aadama sori woon na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo wax ne man la sunu borom njëkk bind ci yonent yi salawaatullahi alayhim, waaye man la mujj yónni. Moom la ñu yónni ngir mu mottali jikko yu rafet yi. Mooy ki gën a jub, gën a topp alxuraan ci ndigalam ak ay tereem. Looloo tax sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha nee na jikkoom mooy alxuraanul karim. Ku rafet jikko dëgg nag, bokk yi, dafay matale, dafay rafet jikko diggam ak boroomam, rafet jikko diggam ak jaami Yàlla yi. Rafet jikko sa digg ak sa boroom mooy nga nangu dogal yi, nangu àttey sariya yi, nga gërëm ko, nga nangu mboolem ndigali lislaam yi te gërëm ko. Amaa rafet jikko sa digg ak bindeef yi mooy nga fegal leen sa lor te muñ seeni lor. Rafet jikko lu jullit war di saxoo ñaan boroomam la ak di muslu ci ñaaw jikko. Sallallahu alayhi wa sallam daan na faral di ñaan boroomam naan ko: yow sunu borom, ni nga rafetale sama jëmm, Yàlla na nga ne rafetale sama jikko. Jullit bu nekk war nay ñaan boroomam mu musal ko ci ñaaw jikko. Aïcha radiyallahu anha nee na lépp lu war góor ci biir këram, sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan defal boppam. Daawul wax lu yoonam nekkul. Kàddu gu muy yëkkati daf cay yaakaar am ca fayu sunu boroom. Nekkoon ko bari ñewent ci jaam yi, daawul tooñ te daawul fayuk tooñ. Jële nañu ci Anas radiyallahu anhu mu wax ne liggéeyal naa sallallahu alayhi wa sallam 10 at ci biir këram. Mu ne maa ngi waat ci Yàlla ne mosumaa wax baat bi gën a gàtt muy uffin benn yoon. Mosumaa wax lu tax nga def lii wala lu tax defoo lii diiru 10 at. Aysa nee na bu dul jihaad fi sabilillah mosumaa gis mu yëkkati loxoom jëme ko ci kenn. Sëriñ Tuubaa nee na sallallahu alayhi wa sallam moo gën a kawe ci mboolem bindeef ci li ñuy gën a kawe fa Yàlla muy ak jub. Moo gën ñëpp, gën a kawe ñëpp, waaye moo gën a sori, gën a wattandiku ñëpp ak rëy. Moo gën a mën a toroxlu ñëpp itam. Daawul nangu di jub mbooloo ñëpp di jóg ngir di ko màggal comme ni mu xewe léegi ci sunu pénc yi. Sallallahu alayhi wa sallam mas naa jóg, benn arab seen ko rek daal di raam wuti ko. Yonent saa sam ne ko: waaw, looy def nii? Xanaa taxuma ngay def lii. Man duma malaayika, man nit laa, duma buur. Lu tax ngay def lii? Man Xurays gii ci laa bokk, arab laa ni ñépp. Sama waajur wu jigéen mooy ki daan dunde seel yi wow yi fii ci pénc mii. Loolu wuute na ak ñi nga xam ne boo leen defalul loolu ñoom ñu daal di mer. Moo gënoon a dëddu àdduna ñépp. Nee na sunu borom daf ma tànnaloo ci ñaari mbir: ma nekk buur nekk yonent, wala ma nekk jaam nekk yonent. Ne ma tànn nekk jaam te nekk yonent. Sallallahu alayhi wa sallam mooy ki sunu borom jéggal lu mu mas a def ak lu muy bëgg a def, te teewul mu daan taxaw guddi di naafile ba tànk yi di metti, muy sujjóot di ñaan boroomam, di ko sabbal, di ko tagg, boole kook di toroxlu ak ragal bu mat sëkk ba dënn ba di riir. Ba ñu ko laajee: gannaaw yow jéggal nañu la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, lu tax ngay daj lii? Mu ne ndax waruma nekk di jaam buy sant sunu boroom ci teraangu ju réy ji mu ko defal. Bokk jullit yi, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a, mooy ki sunu boroom sant jullit ñépp ñu roy ko.
Moom la ñu war a roy jikkoom, ndax mat gu mu mat jikko te rafet la ko. Te yobal xiyam nañu xam ne rafet jikko mooy la fa gën a mën a diisal balaas yi yiw. Moom la saxaaba yi ridwanullahi alayhim roy jikkoom ba gën ci nit ñi, ña ca topp itam naka noonu. Ku ñu fi yéem sa jikko, la nga niroog moom sallallahu alayhi wa sallam mooy la yéeme ca yow, ndax mooy ki lépp lu sunu borom gërëm daje ci moom, moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon bokk jullit yi, nun jullit ñi nañu xam ne sunu borom yombalal nañu sunuy mbir ci royloonu kenn nit, ndax sunu royloo woon mbooloo mu jafe ci noonu, ndax mbooloo duñu bokk jenn jikko. Moo tax sunu mag ñi seenu dund yomboon, dañoo royoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yem ca. Sëriñ Tuubaa nee na ci mbindam: man aw ma ci kenn yitte ku dul sallallahu alayhi wa sallam, fii ka sahaabi, fii ka iyaabi, foo ma seen ci moom laa jóge jëm ci moom. Mag ñi royuñu woon seeni maam ak seeni baay, moo tax moom Sëriñ Tuubaa ku ko roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga roy, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon yitteem di royukaayam. Ndax roy sa maam yem ca, su fekkul woon muy dund sunna, da ngay daal di am ay jafe-jafe. Moo tax li ñenn ñi wax ci roy sa maam naan du yoon, ah kay, su fekkee sa maam la sunna la doon dund, roy ko mooy roy sunna. Ndax alayhi salaatu wasalaam li mu mujj a dénk jullit ñi mooy: maa ngi leen di dénk alquran ak sama sunna ak sunna alxulafaa raasiduun, ndax xam na ne ñoom duñu wuuteeg sunnaam. Kon ku mu leer naññ ne doo jëf lu wuuteeg sunna sallallahu alayhi wa sallam ci lu nëbbu ak lu feeñ, topp kooko mooy topp sunna. Njuumte bi nag mooy gëm sa maam ba topp ko te sa maam daawul dund sunna, loolu moom erreur bu mag la. Te dafa bari ci nit ñi ñuy gàggantikoo ci mbooloo, lu mbooloo booloo di ko def ñu gëm na dëgg la. Ñenn ñi di gàggantikoo ci tur ak askan, ñaar yépp kenn waru cee gàggantikoo, ndax borom bi nee na lépp ci nit ñi xamuñu, gëmuñu, santuñu, kon ñépp ci nit ñi baaxuñu. Rawatina sunu jamono ji nga xam ne ñu bari ñu ngi wommat mbooloo te xamuñ fu ñu leen jëme, te mbooloo ma gëm ne gindeeku nañu ndax ñu ngi ci gannaaw ku gindeeku, te fekk demewul noonu. Gannaaw sax ci gannaaw ku réer lañu nekk, ndax ki nga topp ci moom te du la fàttali Yàlla sunu borom, du la fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du la fàttali ëllëg yawmal xiyam, te sax ci di dalal sam xel waxtu wu nekk, kooku boo ko xamee boo ko xamut mi ngi lay wor te yëgoo ko. Seetlu nañu ko nag, seetlu nañu lu mel noonu ci màggal gi weesu. Kilifa goo xam ne waykat bu jigéen bu siiw da koo seeti, jox ko alal ju bari fa kanam mbooloo mu bari, mu sant ko moom kilifa ga ba wax na xam leen ne kii ni kawam mel bokkul ak ni xolam mel. Te bokki na xol moom mbirum sunu borom moom rek moo xam la ca borom fas. Waaye lislaam moom ndaw sa col ma, métier ma, lépp la araamal. Te kilifa ga nee na ndaw si malgré yu aram yi daje ci moom, nee na ndaw si taalibe piir la, muy tooñ gu ànd ak wor. Tooñ na ndaw si ndax waroon na koo xamal ne li mu métier woo dafa araam, ba lu ca jógee ci alal mënula dem ci toolu lislaam. Sunu boroom ku teey la, du nangu lu dul lu teey. Waaye war na ndaw si itam ba tey ci ñàkk ko gindi ci li mu métier woo, ci mu xam ne li muy def lu araam la, te na xam ne moom kilifa gi am na ci responsabilité bu rëy bu mag sax su yomal xiyaamee su ko leeralul li mu nekk, gannaaw nee na mooy kilifaam ci diini ji. Yaxfirullahu lii wa lakum wa li jamiil muslimina, amin.